Boo ko raxasee nag mu doy, ndax kon def nga lañu la defloo woon ba dolli ca far. Def nga lu ñu sib ndax weesu ga nga weesu masaa ga àgg ca raxas ga. Waxas lu maa raxas la nga xam ne istarxaa yooru na mina shahri ca kawar ga wajaba war na. Laakin na naqda dafri shaxsin, waaye nag firi lettub jëmm maa wajaba warut. Nee na kawar gi loo ci xam ne daa yooru, kawaru sikkim bi ci misaal, lu ca yooru la ca yooru na nga ko raxas. Lu yooru ci kawar gi rek, kawaru sikkim bi na nga ko raxas. Bu fekkee ne ngaa lettu nag muy góor wala muy jigéen, du aajo ngay firi lett ya, ndegam da ngay jàpp. Moom bu fekkee kawar ga dëgër na waaye lettaali woo ci geneen kawar gu ci bokkut, lu mu dëgër dëgër du aajo woo firi. Boo ci defee nag lu man ñetti kawar yu ci bokkut nag ba tey bu dëgëree këng mu aajo woo dindee. Waaye ñu siw dana doy alxaroosa séet ba masuma masaa la nga xam ne xala xaamatiha nekk na ci kaangum boppam ma min naw xi tëybin ci xeetu gët xuqi la bopp xelloof na ko. Nee na jigéen ni mu baaxoo woon a def wut lu mel ne ab kocc def ci li ñuy wax gonga di ko takk ci boppam, ndax de gonga ga day ne xet, bëgg boppam ne xet ba tax moo def ab kocc takk ko ci bopp ba. Daañu ko may bu dee masa boppam mu far masaawaale waaw loolee ca nekk ci ab kocc bu mu ca takk def ca gonga gi demee noonu muy xeeti lat ko leñ. Wala tu jaddidoo bu leen yeesal balal maa yi tooy tooy ndox ma isama yen fa du ndem dafa jeex qabla tamaamil masi ci njëkk matu masaaga. Nee na boo dee masa bopp bi laata masa gi àgg nga yëg ne loxo yi tooy gam tooyoon kat fendi na, daa mel ni daal tooyatul léegi, du aajoo nga ne kon naa ko tooyalaat door a àggali masa gi. Masa wa maa xaleykum déddi war leen sàmm foofee xaslu xaa'irin raxas aji xóot, bal li fi nekk innama yelsamu naka dana war rek xaslu zahiri raxas bitti yaram wi. Nee na nag lépp lu xóot ci biir yaram wi def ab bën bën duñ la wax nga luqar ci ko, bi la raxas loobu cër rek mbaa sangu farata ci yaram wi itam li feeñ ci yaram wi rek boo ko raxasee sa jaan wàcc na. Waaye bu sa yaram defee lu mel ni bën bën bu xóot ci biir, bën bën bu xóot ci biir duñ la wax ne la luqar ci biir xóot xóot boobu déedéet. Wa waajibun aji war la idxaalukum seenu dugal kaabayn ñaari dojor fii xaslikum ci seenu raxas rijlayni ñaari tànk duuna may ni ci lu dul fen. Nee na booy raxas ñaari tànk ñi saye boo dem ba ëmb ñaari dojar ya tuuti, ndax yamale ca kese kese xëy na mu xaw a jafe ci yow. Kon day war booy raxas say tànk nga dem ba ëmb dojar ya tuuti. Wa fi saxiixi cheikhina nekk na ci saxiixu sunu sëriñ al Buxaari te moo di al Buxaari alayhi yàlla na doole nekk ci moom wa ridwaanul illaahi ngërëmal buur bi albaari ka di aji bind ni anna nabiya naka yonante bi xaala waxoon na dastifhaamin mbir mu muy boroomuk laajte ara ay tuumoo law anna, ara ay tuumoo law anna lit tamaami ba ca mat ga. Boo ko bëggee firi nga ne ara ay tum wax leen ma rek waaye law anna ji dana ñëw léegi ñu far ko andi sax nga dégg. Ara ay tum wax leen ma rek law anna naharan doonte naka dex xalaa baabi ahadikum daa nekk ci buntu kenn ci yéen yaxtasilu dana sangu fii ci moom kulla yawmin ci bépp bis xamsa marratin juróomi yoon. Maa taquluuna ana lu ngeen di wax fii daalika ci loolee hal yabqaa ndax dana des min badanihi ci yaramam wa shay'un dara mina danasi ci ab dir. Xaalu ñu wax ko ne ko laa déedéet. Xaala mu ne moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam kazalika naka noonee la mislu salawaati kem julli yi wala masalus salawaati misaalum julli yi alxamsiyati juróom. Day wax nag julli yi juróom ni ñu bare ngëneel. Mu ne boo dee jàng saxiixu Buxaari yi da nga ci gis mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa masa mel ne kuy laajantu naa leen waaw wax leen ma rek bu fekkoon ne kenn ci yéen ak dex daa nekk ci buntam Bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon. Wax leen ma rek ndax kookee yaramam dana dese dara ci ab tër am déet? Ñu ne ko déedéet, kooku kay yaramam dara ci ab tër du ca des. Mu ne nag julli juróom noonu la misaaloo, boo dee sàmmonteeg ñoom doo dese dara dara ci bàkkaar. Wa jaa dikk na it fi naqli ca toxal ga ida qaama ida qaama kama ataa nak mu dikkee waman qaama waman qaama. Huma ñoom ñaar xadiisaani ñaari hadis lañu. Ba tey nee na jëli nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadis bu tàmbalee ida qaama ak bu tàmbalee waman qaama, te lu ca nekk rek ngëneel la lu jëm ci julli. Ida qaama moom mooy lee mu wax ne ida qaama dem jóg na alxabdu jaam ba ila salaatil faridati jëm ci julli farata, nazara xool allahu Yàlla taala kawe na ilayhi jëm ci moom, fa yaqul te muy wax ne yaa xabdi yow sama jaam bi, wa izzati giñ naa ci sama tedd nga, wa jalaali ak sama màgg, la u'tiyannaka danaa la jox su'laka sag laaj muy sa aajo, wala ahriqu te duma lakk. Man na it wala uhriqu ci kaw nag nam ñëwee ci hadis ba rek, jasadaka sa yaram finnaari ci sawara, baada maqaamika ci gannaaw sa taxawaay bi haza bile. Suma yaqulu topp dana wax moom Yàlla xazza tedd na wa jàll te mu màgg, yaa Jibrilu uktub bindal li xabdi ñeel sama jaam bi bi kulli shaharin ci bépp kawar xalaa jasadihi bu nekk ci yaramam wi xasanatan aw yiw, wam xote nga far xan walis ko sittiina 60 sayyi'atan ci ay ñaawteef, wa bëni te nga tabaxal lëxoo ñeel ko fil jannati ci àjjana madinatan ab dëkk, wa anaate man ushafihuhu danaa ko rammuloo yawmal qiyaamati ci bis penc fii sittiina ci 60 min ahli bayti yi ci ñooñ ab néegam muy ay bokkam. Isa xaama ji moom nee na mooy li yonante bi waxan ne bu jaam bi jógee jëm ci jullik farata, Yàlla da koy xool ne ko ah sama jaam bi, waat naa ci saa teet nga ak saak màgg ne luy sa aajo dinaa la ko jox te duma lakk mukk sa yaram wi ci sawara gannaaw taxawaay bii nga taxaw tey di joox farata ji. Daal di wax nag Jibril ne ko sama jaam bii day seetal ni kawar yaramam bare nga bindal ko yiw yu tollu noona te faral ko 60 ñaawteef te tabaxal ko ab dëkk ci àjjana, te kat bu ëllëgee bu bis pencee danaa ko may mu rammu 60 ci ay bokkam. Wa man xaama ji nag moom mooy rek liñ yàgg dégg, man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku taxaw laylatul qadri ngir gëm Yàlla ak ngir sàkku tiyaaba ñu baal ko la mu weesu lépp ci bàkkaar. Mel ne loolu wax nañ ko itam ci ku naafila naafila weeru koor yi mooy itam noonu, tey ñu jéggal la say bàkkaar. Faslun li ab dog la fi faraidi tayammumi ci faratay tiim. Tey bëgg a wax nag faratay tiim. Amma faraidu tayammumi daal faratay tiim faxaawun 8 la. Tiim moom daa gàtt waaye daa bari li mupp ay farata. Awwaluha aji jëkk seen anniyatu mooy yéene ja fiimaa ca la nga xam ne shuriha leeraleef na ko. Ba ci jëkk mooy yéene, da nga yéene dagan loo julli ca tiim ba, ca ba nga ne tegg sa ñaari loxo ca la ngay tiime, foofu ngay teewloo yéene ji. Su fekkee amee na janaaba nag mu teewluwaale janaaba ja, maanaam bu fekkee sangu farata waroon na ko na teewluwaale yéene loolee ko war a tax a sangu farata, te bañ a yéene yéene rek koo xam ne jàpp dong moo ko war. Su ma saa yi doon topp pàkk taahirun buy aji laab. Farata ñaareel bi mooy tiime ci pàkk bu laab. Pàkk bu laab nag mooy tiime ci loo xam ne yoon moo la jox ndigalul tiim ca, ndax am suuf moo gën ci lépp lu ñuy tiime, waaye wépp xeet doj woo xam ne loxol doomi aadama soppiwu ko rek, man doju carrière mbaa doju dënnu Mbaa doju kew yépp mënees na caa tiim. Fawrun akuk gaaw, dañ koy wax gaaw rek waaye mooy sësale, loo def rek ca la ca topp rek ba ba ngay noppi. Dañu bañ nga tàmbali mel ne raay sa kanam nag di waxtaan ba mu neex la nga bëgg a jàll raay say loxo. Wa darbatun akub dóoriin taqaddamat boobu jiitu na. Dañ koy wax dóor rek waaye ab teg lañ jublu. Teg ba ngay teg say loxo ci la ngay tiime rek day doon ñaari teg, teg bu jëkk ak tegu ñaareel. Teg bu jëkk ba nag mooy nekk farata nga xam ne ca ngay masaa kanam nga. Wa masun ak masaa xad zahara goo xam ne feeñ na lil wajhi ñeel kanam nga wal ko xëy ni ak ñaari tikku jara ya. Masaa kanam gi ba mu daj farata la. Ba tey masaa loxo yi la tàmbalee ca ti baaraam ya ba ca tikku jara ya farata la. Ndax xam na ngay jàll sax ci masaa gi ba ëmb conce yi tuuti, waaye nag la tàmbalee tikku jara ya ba ca conce ya moom daañu ko wàññi ca sunna ya. Wat tisaalun ak jokk bi maa ci la nga xam ne yuuf xalu def na ko def la ñeel ko fii maa ci la nga xam ne xaaloo wax nañu ko. Ba tey tiim bi sës ci la taxan ngay tiim farata la. Wa fi'luhu akuk defam ba'da duxoolil waqti ci gannaaw tàbbik waxtu wa. Laa yasixu du wér qablahu ci njëkk waxtu wa xalaamaa ci kaw li nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. Bokk na ci faratey tiim bala ngaa tiim fekk waxtu wa jot ba noppi, waaye mëneesuta tiim te fekk waxtu loola jotagut. Lii boo ko wàññee mu juróom-ñett, yéene muy benn, tiime ci la yoon digle ku ca tiime muy pàkk bu laab muy ñaar, sësale gi loo noppi teg ci la ca topp muy ñett, teg bu njëkk ba ngay teg sa loxo, teg ngay teg say loxo ci la ngay tiime te muy bu njëkk ba xam ci ngay masaa kanam gi, bu ko defee muy ñeent, masaa kanam gi muy juróom, masaa la tàmbalee baaraam yëpp fa ngay takk montar muy juróom benn, tiim bi sës ci la taxoon ngay tiim mu juróom ñaar, bu ngay tiim fekk waxtu wa jot ba noppi mu juróom ñett, loolu mooy faratay tiim. Faslu li ab dog la fii sunani yi ci ay sunaam. Sunanu foo sunaam ya salaasu ñett la. Ak tartiibu moo di ak toftale. Toftale tiim bi sunna la, loolu mooy nga njëkkee kanam gi mujje loxo yi, ndax tiim moom weesuwut kanam ak loxo rek. Toftale googu nag sunna la. Tajji diidu ko ak sa yeesal ak darbata dóorin ba yàlla bii bu yow aji xellu ji. Yeesal dóorin bi mooy yeesal teg ba rek, teg bi njëkk ba nga tegan say loxo ci la ngay tiimee masaa sa kanam farata la woon nga bañ cee am nag tegaat beneen teg bu yees nga xam ne ci ngay masaa loxo yi, boobu sunna la. Moo tax mu naa xanaytu jublu naa li lee day ni ñeel yaari loxo ya, tegu ñaareel bi ca ngay masaa yaari loxo yi. Su ma masuma topp masaa la nga xam ne zaada dolliku na xalal ko ay ni ci ñaari tikku jare ya mi maa ci la nga xam ne xulima xameef na ko. Masaa ga ngay masaa la tàmbalee tikku jare ya ba ëmb conc ya tuuti, loola sunna la. Kon yetti sunna yi mooy toftale ga ak yeesal tegub loxo yi ca la ngay tiime nga xam ne ci ngay masaa ñaari loxo yi, ak masaa ga ngay masaa la tàmbalee tikku jare ya ba ëmb conc ya tuuti. Faslun li ab dog la fii nawaqidil wudu'i ci way firi njàpp. Inna nawaqida naka way firi njàpp ala qismayni nekk nañ ci ñaari xaaj. Ahdaasin ay toj, asbaabin ak ay sabab, bi xëyri maynin ci lul fen. Yi firi njàpp ñaari xaaj la, am na ci yoo xam ne ay toj lañu, am na ci yoo xam ne dañuy sabab ay toj waaye doonuñu jëmmi ay toj. Amal lës yi ndaal la nga xam ne yuhdisuhu dana ko toj, faawun juróom la. Kus jàppal talaasat ñett min xubulin mu bàyyi ko ci sawukaay. Waxite ñoom al masi mooy masiyu, wal wadiyu ak wadiyu, wal bawlu ak saw. Su mas naan topp ñaar te xuma ñoom ñaar min duburin ñu ngi bàyyi ko ci buntu suuf. Riixun moo di aw gelaw, riixun moo di aw gelawal, wa xaitun ak xayta samaawu yëkkatiku na. Li nga xam ne mooy toj jëmmi njàpp mi juróom la. Yett yi day bàyyikoo ci bunt bi saw mi génne, yaar yi bàyyikoo ci buntu suuf bi fi xayta yi génne. Yett yi bàyyikoo ci sawukaay moom mooy li ñuy wax saw, moom miin nga ko, ak li ñuy wax masiyu. Masiyu mooy bu fekkee ne góor gi day xalaat jote góor ak jigéen ba ab sawukaayam jóg, xëy na ndox mu weex te bañ a far génne ca, loolu moo tudd masiyu. Wadiyu nag moom ndox mu weex lay doon te far, li koy ëpp a génne nag mooy Ku tawatoon ba tane yaramam manqué deret, wala mu amee sedd, wala mu seere ab diir bu yàgg demul ci wana wa, mën naa am ku mel noonu bu sawee ba ci mujj ko saw ma li ñuy wax wadd yu ndox mu weex moomu te far daal di génn, mbaa mën naa am nag mu dem sax raxas dem bay jàpp, mbaa mu jàpp ba noppi mu door a génn. Yooyu yëpp nag danañ toj njàpp. Li toj njàpp tey génn ci bunt suuf yaar la, mooy ngelaw li bàyyi ko ci bunt suuf muy benn, ak xayta ci boppam. Kon juróom yi mooy yi nga xam ne ñooy toj jëmmi njàpp ma. Bala ñu ko toj itam day fekk kooka ànd ko wér, waaye bu fekkee daa wéré di ba nga xam ne yii nañuy génn ci moom awut aw yoon, day génn ko génnaat rek, te li ci ëpp noonu la koy def, mënu koo takk, kon moom dara du ca toj njàpp ma. Bu ko seedoon ak wéré di moom te daanaka jamono ji ne noonu la koy def, mbaa lépp ci jamonoom noonu la koy def rek, kon du tojati njàpp ma. Amal musabbibu ndaal aji sabab ja fa naw mun mooy nelaw. Yi sabab njàpp mu toj nag bokk na ca lépp lu ko tàggale sagoom, te nelaw ca la bokk. Kuy nelaw dëgg-dëgg day tàggoo sagoom. Booba faa dikk na daalal mbir mu muy ñeent minal aqsaami ci ay xaaj, xam man jëlee ca ka nga xam ne xarafa xam na. Nelaw mën nga koo def ñeenti xaaj yu bokkut. Waqad naqadoo firi nañ njàpp ma bi tawilin ci aji yàgg musqalin yu duñ diisal. Bi ci jëkk mooy nelaw yi dafa diis ba noppi yàgg boole ci. Nelaw yu diis mooy nelaw yi jàpp na ko ba nga xam ne bu ñu waxee fi moom kàddu gu xumb du ko dégg, li mu yor ci loxoom bu rotee du ko yëg, nit mën naa dugg ba génn ba tey du ko yëg. Loolu nelaw yu diis la. Bu ci boole yàgg nag benn la, na toj njàpp. Wax ak suufoo safaanam ba aydan ba tey yan xudu dana firi njàpp ma la dayim fa ñoom. Ñaareel bi mooy nelaw yoo xam ne diis na waaye daa yàggut, mooy daa gàtt, diir ba yàggut. Kooku nag moo ba yàgg ñooyemoo rek, ñoom ñëpp ñooy toj njàpp. Suma xasiirin topp aji gàtt xafa joj woyof na, lay sa yan xudu du firi njàpp. Ñetteel bi nag mooy nelaw yoo xam ne daa woyof ba noppi nag bañ a yàgg boole ci, daa woyof ba noppi yàggut. Nelaw woyof nag mooy yaa ngi nelaw waaye ku wax fi yow kàddu ko xumb nga dégg ko, li nga yor bu rotee nga yëg ko, ku dugg mbaa mu génn nga yëg ko, yu mel noonu nag ndegam yàggul boole ci du toj njàpp ma, tey soppuñ ca jàppaat. Xaak si nik ab safaanam, ab safaan nag mooy nelaw yi ci boppam yu woyof la waaye dafa yàgg nag boole ca, kooku moom du toj sax njàpp ma waaye daañu sopp mu jàpp. Moo tax mu teg ci wayun dëbb def na sopp alwudu njàpp min hu ci moom. Nelaw yoo xam ne woyof na waaye dafa yàgg nag boole ci, moom sopp nañ ca jàpp. Summa min asbaabiha topp bokk na ci sababi toj ya zawalu xaqlin dañu xel, rëccu xel lañ koy wax waaye mooy dañu xel. Maanaam saa yoo xam tàggoo na ak sagoom rek, jamonoom tàggoog sagoom mën na faa def luy toj njàpp te du ko yëg. Kon nag bu sago su dellusee rek na jàppaat. Kasaaniki ni aljunoon ak ndof fii maa ci la nga xam ne xaaloo wax nañu ko. Ak ndof bokk na ci yi taxa tàggoog sago, maanaam ni ki say, koo xam dafa doon say, bu say ma jeexee rek say boo mu jàppaat. Waqaale wax na malikun malik ne kasaaniki ni al ixmaa u xëm, ba tey xëm ku ko def day tàggoo sagoom, bu xam te la jeexee say boo mu jàppaat. Xultu wax naa ne wa bu chat yi boroomu fenkat ci leer Yàlla laxoo ñeel na ko istisnaawoon ak seetee. Ñi nga xam ñooy nit Yàlla yi léeg-léeg day am leer yu leen di gand ba nga xamee ne daañu dem ba mel ne dañoo xaw a tàggoo sago, waaye ñoom nag moom duñ leen boole ci ña nga xam ne loola day toj seenum jàpp déedéet. Moo tax mu ne ñooñu leen di seetee mooy ñooñu duñ bokk ci ña war a jàppaat. Wa mislu si kem yii la arridatu murtat, waxiye moom arridatu kufrun moo di ak weddi min baxdi islaamin ci gannaaw am jullit. Koo xam dugg na ci lislaam gannaaw bu waxee lu ko ci génne mbaa mu def ko, fekkan nag mu jàpp, suñ ko waaroon ba mu delsiwaat it, delsiwaat ca lislaam ja it, da nga xasoon na fi jaarale kéefar rek, njàppam moome toj na, faaw na jàppaat. Kazaaka naka noonu asukuru mandi, maanaam mandi ba tey doon ci sax mandi gu dagan la, moom mandi gu araam gi ñooye moo tax mu teg ci kaana moo xam nekk na minal xalaal tukkee ci aji dagan, mis la laban kem am soow, aw min xaraamin wala tukkee ci aji araam, mis la xabrin kem sàngara.
Fa tani na nga sonne xam-xam. Mandi moom koo def da ngay tàggoo sago. Kon nag ku jàppoon ba noppi am lu ko tàggale sagoom ci xeeti mandi yi, moo xam la mu jëfandikoo ba mandi day lu araam mel ne sàngara mbaa lu dagan mel ne soow, du tee rek su mandi ma jeexee na jàppaat, ndax jamono yi mande mën na faa def li te njàpp te du ko yëg. Wa nuqida firéef na alwudoo njàpp ma xam man jële ci ña nga xam ne nabuhoo yeewu nañu bi shakk ci sikki sàkk ga fil xaddasi ci toj ma faltantabihoo na ngeen yeewu. Nee na bokk na ci yi nga xam day yàq njàpp, mu wóor ko ne jàppoon na waaye léegi day sikki sàkk ba xam njàpp moomu toj na wala tojut. Kooku bu fekkee am xelam baax na, du bis bu ne mu dal ko, kon bu dee sikki sàkk njàpp ma toj na am tojut dañuy jàpp ne toj na, moo gën a wóor, bu ko defee mu jàppiwaat. Waaye bu dee bis bu ne mu dal ko benn yoon nag, loolu kon jax-jaxi la, say boo rek mu téye mooma njàpp, ndax jax-jaxi daa baaxut, moom day yàq diine. Say boo rek bu dee jax-jaxi moom bis bu ne mu dal ko, su sikk sàkkaa it téye njàpp moom rek bañ ko wàcc. Wa naqdul udoo yi firi njàpp ma yan jëli dana feeñ an xum jële ci ñoom bi massi dakarin ci laal sàkkara mut tasilin si aji jokku aydan ba tey bi batni kaffin ci biir teng aw bi batni usbohin wala ci biir baaraam aw tarafay hima wala seen yaari wàll wala nga ni seen yaari cat. Ba tey bokk na ci firi njàpp góor gi laal sàkkaras boppam te fekk mu taq ci moom, bu daggan dal fee mu laal ko moom du tax njàppam toj, bu doon sàkkaras jaambur tam du tax mu toj. Te it mu laale ko li xong ci teng li mbaa wetu teng li mbaa li xong ci baaraam yi mbaa wetu baaraam yi, waaye bu ko laale woon li ñuul ci bit teng yi mbaa bitti baaraam yi kon njàpp ma du toj. Wala bi usbuhin ak doonte ci baaraam la saidin bi aji yokku in ahassa ndem mën naa yëg ihsaasa siwaaw kem yëgu ku bokkut ak moom minal asaabihi ca baaraam ya. Hadaakum yal na leen jubal al ilaahu buur bi. Doonte baaraam bu yokku la ci juróomi baaraam ya, ni ki Yàlla da ko bindi moom juróom benni baaraam mbaa juróom ñaar itam, juróom benneel ba mbaa juróom ñaareel ba ndegam mën naa yëg ne ci des, nga xam ne bu ca lakkee yëg metit ba boo ko ci kaataa mu yëg ko, baaraam yooyu kon mooy ci des ñoo yemoo, bu ci laalee sawukaay ba ci ne ñu waxe woon rek njàpp ma dana toj. Wallam su laal ga yan xudu dana firi la dal axlaami fa xalam ya, maanaam góor gi wala jigéen ji kenn ki jàpp ba noppi laal ko ca des mën naa toj am njàppam ci kaw nii ñu koy bëgg a teqalee. Fa huwa moom xalaa arbaxati nekk na ci ñeent aqsaamin ay xaaj. Bu fekkoon du woon way moom dañuy wax rek xalaa arbaxati aqsaamin, waaye nag way wee tax faaw nga ne xalaa arbaxatin teqalee ko door ne aqsaamin ay xaaj. Xasdun jublu maxal wuj daañu ànd ak am, jublu gi mooy jublu am bànneex la jublu. Wa huwa moom yan xudu dana firi njàpp ma xatxan ci lu dog, mooy ci lu amul benn werante. Bi ci jëkk mooy kii laal ba muy laal da caa jublu woon bànneex ba noppi am ca bànneex ba boole ca, kooku moom dana firi njàpp ma amul genn werante, mooy ba muy laal daal jëmmi laal ga bànneexu la ci jublu woon te am na ca bànneex boole ca. Walakin waaye xaq suufoo safaanam ba laa yan xudu du firi njàpp ma. Safaan bi nag mooy jubluwu ci woon bànneex te it amu ko ca. Waaw, ba mu koy laal jubluwu ci woon bànneex te amu ci bànneex boole ci, kooku moom du toj njàpp. Waxa demul xas bi ñàkk a jublu ga maxal wuj daañu ànd ak am nga shahra siiwal na naqdaxoo firéem nga dawal adhaani waroom xel ya. Du ko ñetteel nag mooy ba mu koy laal jubluwu ci woon bànneex waaye da caa far am bànneex nag, kooku moom du tee njàpp ma toj. Mooy ñetteel bi, mooy jubluwu ko ci woon waaye far na ko ci am. Waxay suma xasadaha foofu xam ne jublu na ko wala muy jit te amu ko it, fal Yàlla mën na xam ne an na wodoo axoo naka njàppam ma fuqi da ñàkkeef na ko. Te ko ñeenteel nag mooy ba muy laal da caa jublu woon bànneex, amu ci sax bànneex ba waaye naka jekk loola ci jublu woon moom. Bu xasee jublu bànneex rek moom dal nay toj, mu am ko ca ak mu ñàkk ko caa am ñooye moo xam ne kon yent yi noonu lañ koy teqalee. Saa yu xasee jublu ca laal ga bànneex moom donte amu ko ca it toj na, muy benn. Ba tey bu fekkee laal ga jubluwu ci woon bànneex waaye far na ci am bànneex ba tey toj na.